Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa inni auzu biha wa suriyataha mina seytaan rajim, rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurani. Ginnaaw ban sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di jiital suñu yoo bi Serigne Mountakha Bassir Al Amin, mu yàgg fi lool ba lim naa la liggéeyal maamam ja Cheikh Ahmadou Bamba mu def ko lu kaw ak njortam. Waaye noonu la ne nuyoo xalifatul am, ki nga xam ne mooy xalifa ak Baye Fall yi, mu yàgg fi lool, di ko teg si loxoom mu jéggal ko si képp koo xam ne Baye Fall nga. Di santaat Yàlla, tey nag ñu ngi fi nga xam ne moo di Sinthiou Balia, ñu koy def na nga ko daan defee, defoon nañ ko daaw, fekkee déwén, kon dañuy baaxantal. Ñu toll ci weeru am solo muy weeru safar, weer wi nga xam ne borom Touba waxoon na ne buñ si yegseetee nañ leen ma santale saa borom muy Yàlla sunu borom. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne Sinthiou Balia, defoon nañ ko daaw, fekkee déwén, dañuy baaxantal. Tey nag di ñetteelu édition bi nga xam ne ñu ngi koy def muy safar, waa ëhlu kaay ndogu def te Yàlla tax ngir Yàlla nangul ñu. Xam naa da ngeen may topp ñu daal di dem si jëwrin mu daal di gën a yaatal programme bi ni muy tëddee, bu ko defee ñu daal di dugg si biir. Jaa ngeen jëf. Comme niñ leen ko jukkalee rek ci début bi, tey nag ñi ngi taxaw ak sunu jëwrin mu Ibrahima Khalilullah di jëwrinu programme bi. Ginnaaw ban sant Yàlla nag julli si yonent bi, def nañ ko 3 at, tey nag ñu fas yéene ka baaxantal fii ci Sinthiou Balia. Ibrahima Khalilullah jëwriñ, ñu bàyyi la nga nuyoog askan bi. Maa ngi mi ngi tàkk.
Jërëjëf Abdul Moutalib. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfati borom Touba, jërëjëfati borom Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Abdul Moutalib, ñoo ngi lay nuyu di la ziar baax, di kontaan bu baax ci teewaay wi nga xam ne def ngeen ko ci barab wi, di leen ñaanal Yàlla dool leen dëgëral, télé bi Yàlla yëkkati ko ca kaw a kaw, ñu dem ba dégg leen fu ne, darajay Xaadim Rasul. Di nuyu suñu mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo janoog ñun, di leen ñaanal Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen wér, dafa leen sutura, mucc ak ndam barke bi Yonent bi. Liggéey wi nga xam ne ci lañ nekk, ñu ngi ñaan Yàlla nangul ñu ko te fulal ñu yool bi lu kawe njort te ñu bokk ak mboolem jullit, darajay Maam Jaara Buso. Su ko defee Abdul Moutalib, comme ni nga ko xamee, ni ñu ko baaxoo defee, ahlu kaay ndogu xidmatul xadim, def te Yàlla tax ndax Yàlla nangul ñu. Ren jii mooy seen ñeenteelu at ñu taxawal bés bu mel nii. Bés wi nag du gan ci ñun, ndaxte kenn ku nekk si ñun xam na ni weer wii di weeru safar ci la ko baaxee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul génnoon ngir liggéeyal ku tedd ki muy sangam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ci génn googee la ko suñu borom defal ndam goo xam ne ndam gu yaatu la, ndam goo xam ne nii mboolem jullit maanaam gis na ci boppam, ndaxte lislaam la doon liggéeyal. Te suñu borom maanaam xéewal ak teraanga yi mu ko ci defal mu yaatu lool, ba tax mu woote ci ndigal wax ne bés wi saa wu ñëwatee maanaam fu waay mën a nekk na nga ko santale Yàlla, ndax moom lott na ci sant ko. Boo déggee lott googu mbaaxam ak bëgg ñoo dimbali rek moo tax mu wax ko, waaye sëriñ bi lottul ci sant boromam, ndax moom diirub dundam da koo dëkkee di sant Yàlla. Kon su ko defee maanaam suñu dimbal la ci bëggoon rek. Kon moo taxit maanaam weer bi bu teeree fu murit mën a nekk da koy tàmbalee màggal ba keroog 18 safar di jot. Te nag mu ngi tombé le 5 safar, mooy juróomi fan ci weeru safar ci weeru tubaab, muy on the 2nd November. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax bi mais ñu teewe ko. Am na ñi nga xam ne àndoon nañ ko daaw, ren fekk na leen si biir suuf. Ñu ngi ñaan Yàlla yërëm leen te xar leen àjjana gën a kawe. Waaye niñ ko teewee ren Yàlla nañ ko teewee ay déwéni déwén, ànd ak jàmm ak wér, barkeb yonent bi. Kon su ko defee ñu wàcce fii kàddu incha allah di la déglu rek.
Waaw jëwrin, xam naa bala ñoo dugal si biir rek, programme mu tey bi nan la tëddee?
Waaw, programme tey bi Abdul Moutalib, ni mu daan tëddee rek la tëddee, ndaxte ku tedd ki ku fonk alquran la. Ba tax na daan na defarlu ay lal, defar ko ba mu baax lool, ut parfum yu gën a seer ci jamono yooyu noonu, jël téere yi teg ko ci kaw, maanaam moom mu yegg suuf, jël parfum yi di ko ci wis, di wéy naan yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili. Looloo tax ñun lépp lu ñu mën a def rek dañ ciy jiital alquranul karim. Waaw, moom la ñuy ibbee, maanaam jàng alquran lépp rek ñu def ko àddiyee yonent bi, ndax moom mooy sangam. Waaw, bu loolu weesoo itamit maanaam après timis, muy ginnaaw timis, dañuy samp sanfaal bi zikrullahi alaa bi zikrillah tatma innul xulub wala zikrullahi akbar. Te moom baatu laa ilaha illallah ca la góor Yàlla yi rawe, te ñun Baay Faal yi, Cheikh Ibrahima Fall dañoo dimbalee loolee. Kon su ko defee dañuy dugg ci sanfaal bi ba maanaam after 8 wala half past 8 jëm ba 9. Su ko defee ñu daaneel. Buñ daaneelee bu loolu weesoo Du ñàkk mu am ñoo xam ne dañuy amada, maanaam tudd Yàlla muy benn bennal. Bu loolu weesoo itamit ñu soog a dugg ci jàngum xaside yi. Xaside yi Serigne Touba yi nga xam ne xaside yu tedd leen, te fuñ koy jàngee rek malaaka yërmande yi ñoo fay teew. Yi dañuy jiital jàngum kuréel bi. Bu loolu weesoo itam ñu soog a dugal jàngum xasida rajas yi. Jàngum rajas yi bari na ci jàngkat yu ràññeeku yu fi teew nar a ànd ak ñun bés bi, te ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waaw, ndax ñooñu day maam ñooñu ñun fonk leen ndax bindub sëriñ bu ñuy jàng. Bu loolu weesoo yi tamit benn yaa ngi fi, yaatu na lool, lu jëm ci café Touba, lu jëm ci añ gi, lu jëm ci reer gi, beñe yi, yu sedd yi, maam yaatu na lool wax dëgg fa neex Yàlla, te lépp xéwalu sëriñ bi la, te lépp dañ ko koy delloo njukkal rek, macha Allah. Kon Abdul Moutalib si tënk daal maanaam lii lañ kii ci programme bi.
Aja cant ak ngërëm ñeel na ko bu baax a baax Ibrahima Khalilullah di jëwriñu xidmatul xadim kaana loxo bi karimi baaxil xadim. Ko di Ibrahima Khalilullah di jëwriñu xidmatul xadim kaana loxo bi karimi baaxil xadim. Tey ñi nekkoon fi nga xam ne moo di suñ Baleya ci li nga xam ne moo di safar gi. Bu ko defee sëñ Babacar nga topp ma rek ñu xool suñ mbokk soxna yi ñoom tamit si biir nan la nekk di waajalee bernde yi. Jaa ngi jëf ba jëwrin, xam naa ba ci kanam ñu bàyyi la ngeen nekk si liggéey bi rek. Waaw, kon sëñ Babacar ni ma la ko waxee rek, soxna yaa ngi noonu. Sëñ Babacar, jëwrinu soxna yaa ngi nii muy Mariama. Asalaamaaleykum Mariama.
Sëñ Abdou.
Alay ziar bu baax, yéen a ngi si liggéey bi de.
Waaw, ñoo ngi safar.
Waaw, nan ngeen gisee tey programme tey bi, rawatina safar gi?
Xanaa kontaan ci bés bi rek, lépp ci Serigne Bamba rek. Waaw, ginaar yaa ngi nii, ñoo ngi ñëw raxas ko, ñëw togg ko, jox ko mbokki taalibe yi rek, waaw.
Mu mel ne def ngeen ko ñaari at, ren mooy ñetteel bi, nan nga gisee mbégte moom noonu?
Xanaa kontaan si rek, jëlee si yokkute rek.
Ba yéen a ngi waaj màggal bu baax a baax.
Voilà.
Aca soxna Mariama, jërëjëf, muy jëwriñu soxna si. Asalaamaaleykum soxna.
Di
Yaa ngi si jàmm?
Maa si jàmm.
Tur bi naka?
Ok, di mënuma wax dara.
Kon asalaam.
Café yi su paree dañ koy joxe, berne yi, añ yi su paree ñu joxe ko, wonjo, reer yi tamit yëpp dafay am ngir Sëñ Tuubaa rek.
Te yooyu yëpp ci seen poche la jógee wala?
Waaw, si suñ poche la jógee, waaye dafa am loo xam ne comme màjjaal bi du mun a ñàkk. Waaw, ndax gars yi ñu ngi si kaw tali bi di laajte màjjaal, loolu tamit lu si manqué loolu la ñuy jël ñu dolli ko si lii lu ñu am mu gën a bëri.
Cant ak ngërëm ñeel na la. Bu ko defee rek ñu daal jàlliwaat si yeneen i Baye Fall. Baye Fall bi ziar naa la.
Yàlla ziar Baye.
Tur bi naka?
Sëñ Fall.
Maam Fall, ah yow de yaay borom.
Lu wér kay.
Waaw, ñi gis ne tey yaa ngi fii ci Sinthiou Baléa ci 18 safar bi di ci bay sa waar, ana ban mbégte nga am ci loolu?
Weeru safar moom bu teroo moom murid yi nii lay demee si ñoom, dañuy xër, dañuy bég, maanaam daal yaa ma gën a xam daal mbir moom bisu mbégte la daal.
Ñi gis na yow sa côté moom si café gi nga gën a féetewu, daa mel ne Baye Fall yi moom mooy loolu.
Waaw, lu leer, ñu moom xam nga ne moom ak nu mu mën a demee rek ñun ci café lañu féet, ndax ñun moom ay Baye Fall la, loolu moom lu wér la moom, ay Baye Fall pur sax.
Jërëjëf Maam Fallou, ñu daal jàll ci Baye Fall beneen bi rek. Fall ziar.
Ah, sant nii rek.
Naka yite yi?
Alhamdulilah.
Naka tawfiix?
Lépp sant Yàlla.
Gis na la teew nga ci safar gi, ban mbégte nga am ba bàyyi sa yitteeg bàyyi liggéey bi yëpp ñëw teew ci safar gi?
Ah, mu nekk li nga xam ne lu am solo la, mu nekk li nga xam ne tam dañ ko doon def ay ati at, waaye fekkee nañ ko ren tam di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax lii rek mooy àdduna, te lii dafa nekk li nga xam ne lu am solo la, nekk ay ndaw di jaamu Yàlla, loolu rek mbégte la ak kontaante. Moo tax gannaaw tey suñ tewee fii rek sant Yàlla la ñuy def, di gërëm ñëpp, képp ki nga xamante ni yaa ngi def lii rek ñu ngi lay ñaanal jàmm te di ko ñaanal askan bi yëpp, ndax lii dafa nekk li nga xam ne ni lu am solo la. Waaye ndaw dafa baax nga xam yow yaay kan, nga xam tam li nga doon, nga respect yow ban façon diine nga bokk wala ban façon xeet nga bokk, dafa am solo bu baax a baax. Di gërëm ñëpp rek, di santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, di leen wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf waaye.
Ayca, cant ak ngërëm ñeel na ko Baye Fall mag bi.
Waaw, jaajëf maam.
Lay ziar.
Ziar wér wér.
Yitte.
Tawfiq, alhamdulilah kay.
Dafa mel ne bëgg nga.
Waaw, trop man kay sant rek laay def. Alhamdulilah, di sant Serigne Bamba bu wér a wér a wér, alhamdulilah. Waaw, di ñaan Yàlla boole ñu si bu déwén bi, incha allahu rabbi, njaaw ko teewe ay déwéni déwéni déwén, incha allahu rabbi. Waaw.
Mu mel ne safar gi bii mooy ñetteelu at.
Waaw, bi mooy ñetteelu at ñu di ko def fii nii. Waaw, di ñaan Yàlla dooleel ñu ba di ko def ay at yu bëri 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 bëri. Di sant Ahmadou rek, incha allahu rabbi.
Ba jekk ngeen rek, waaj ngeen ma.
Waaw, ñu koy wàññil ba noppi fu mu nekk nii moom. Waaw, ñun moom fu mu nekk nii moom jekk nañ moom, bés bi la ñuy xaar rek, incha allahu rabbi.
Ayca, jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na ko. Mu mel ne ñu puusante rek ma daal dem sama waaj Fall Yaram maa ngi.
Waaw, dellu siyaar bu baax a baax te di leen nuyu, di leen nuyu bu baax, di ñaan Yàlla ñu fekke, ndax luñ defoon daaw defaat ko ren, loolu ak sant la. Te ñu yaakaar naa ñun ñëpp ay taalibe lañu. Waaw, mooy li Sëriñ Tuubaa wax rek, xuloo bu jumlati lasina aflahu li yattawajjahat wa rabbil muslihu. Ñun ay murid lañu, nañ tonk te ànd maanaam daal di demalante di njëkkalante daal. Waaw.
Tur bi naka la?
Mourtala Niang laa tudd.
Mourtala Niang, ndax damay yëngu si xasida yi?
Damay yëngu, waaw, man damay sikar, damay jàng xasida, damay kuréel, damay def lépp, waaw.
Kon bisimilah, nga barkeel tuuti rek bala ñu jàll si beneen daal.
Bisimilah. Hablil widaada xulil muraada yaa man afada bila kiraay. Hablil burura xinil xarura habdan surura li kulli raay. Waskun xilaami wa mat kalaami bila malaami walam tiraay. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay. Sasata dayra li xotamara faltakfi jawra li man yuraay. Anxis hiyaali min addalaali wa bil alaali xali zaraay. Xinni kitaaba xulil kitaaba waqbal mataaba ya sastiraay. Ya xayra rabbi xayril murabbi tayabta qalbi baada tidaay. Salli wa sallim ala almutammim wa kulli yaasin bila intihaay.
Kafe te kafe gi ngeen fi gis yëpp ñu koy segg, bu noppee dañ ko jox jaamu Yàlla yi, rawatina berne yi, muy ganaar yi, muy sedd yi, di juus yi, muy beñe yi, lépp loo xam ni def nañ ko fi ci ay bernde, lu mu mënti doon, lu mu mënti doon, buñ paree dañ ko jox jaamu Yàlla yi ngir sant ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ndax moom Ahmadou Bamba moo ne woon bis bii kat bu jotatee na ma ci ñëpp santale borom bi subhaanahu wa taala. Waxul nag murit, waxul tijaan, waxul xaadir, waxul layen, waxul canaba canaba, waxul bàyyiwul kenn, na ñëpp ñëw santale ma ci borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Baay Faal ñoom tamit weer bu jotee dañuy nuqi seen poos, lépp loo xam ne am nañ ko ci xéewal dañ koy nuqi def ko ay bernde jox ko Ahmadou Bamba, santal ko fi Yàlla suñu borom. Ndax moo ne woon Tuubaa li habdil muridin saadihin lahuma bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat yi. Tey nag si ñin ñëwoon di daari Xidmatul Xadim, ñoom xidma bi lañ jël muy liggéeyal Ahmadou Bamba. Jaajëf. Ayca Baye Fall bi ngi ziar.
Ah, Yàlla Yàlla nangu ziar.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla Serigne Touba rek.
Alhamdulilah, dafa mel ne yaa ngi ci kafe gi.
Waaye ñu ngi ci kawam baax a baax.
Tur bi naka?
Ahmadou Diaw.
Ahmadou Diaw.
Waaw.
Macha Allah, tey ban mbégte nga am ñëw ci fi nga xam ni moo di safar gi, rawatina daayira Xidmatul Xadim?
Waaw, ak mbégte la rek, te ñun ay ndaw lañ. Ñun dañuy jaar si daara tarbiya, am yoon bu ñu teg muy lan segg kafe gi ni mu setee ak ni mu gën a leeree ba buñ ko joxee yéene gi mën ñëpp yegg si jàmm, Yàlla dafa leen wërsëg bi ñu mën a demee jàmm, ñibbi si waat si jàmm si barki Borom Touba. Waaw, di sant gaa yëpp tamit, ñun ñëpp ànd gi rafet na lool, ndax yàgg nañ ko def ay at at, di ñaan Yàlla borom bi ànd gi yàlla na yàgg kon na lool si barki Borom Touba. Yéen ñi tamit Yàlla dolli leen jàmm, télé bi dama gën a télé bu mag a mag a mag si barki Borom Touba. Yàlla mën na ko, Serigne Touba mën na ko, Serigne Touba moom lu ko waaye defal si bisam bi doo si am pertement, parce que ngeen nga si am rek ak mbégte. Mbégte gi nag Yàlla na nga si bokk si barke Yonent bi, ba bu déwénee nga ñëw yokkoo ñu télévision, ngeen xam ne kat ñaan gi yegg na ak yéene gi si barke Seex Xaadim.
Ayca, cant ak ngërëm ñeel na ko moom Diaw, ñu seet benn Baay Faal rek. Wala yaram.
Asalaamaaleykum.
Maa ngi ziar, naka yitte?
Waaye santaate bu wér a wér.
Waaw, est-ce que doom may ma toog ñu daal di xaw a tolloo?
Est-ce que Aja Fall.
Saako bi ñoo ko moom.
Mais kafe laa wut si nii.
Waaw, da ngay am café. Baay Faal nga, yow yaa jiite kii café gi, da ngay am café.
Dafa leer.
Fan nga jógee ba ñëw ci xidma bi?
Maa ngi jógee Latrikunda Sabiji, côté marché bi rek.
Ndeysaan. Ban mbégte nga am ba ñëw ci safar?
Ah, mbégte safar gi de moom àdduna juróom-ñaar xam nañ fu mu toll muriti. Murit bu ne moom day ñaan Yàlla safar di gaaw di ñëw. Parce que maanaam Sëñ Tuubaa moo ñu si tënkal li nga xam ne ndeysaan boo ko doon xayma at juróom-ñaar, àdduna juróom-ñaar amatu fi, si màggal gi rek la am. Moo tax bu la Yàlla mayee ay fan ba jaami Yàlla yi, maanaam ñun Baay Faal yi fa lañ taxawee tey nii, fa lañ taxawee ñu jaamu Yàlla su ko jaami Yàlla yi. Waaw, te Seex Ibrahima delti wax ne lu la waaye rawee lu ne ba mu koy jëf yaa ngi koy seetaan, te ñun dañuy bañ a seetaan nag, ma seetaan ma ñeetaan rek, ñeetaan boobu la ñuy bañ mu dal ñu. Moo tax lépp luñ am, lépp luñ mën nañ ko ci def. Barke Seexul Xadim.
Ñi gis ne da nga yëngu si zikarullah, est-ce que doo ñu baaxee rek ñun tam ñi daal ci barkeelu? Bismillah.
Zikrullah, ah cey, loolu nag dina ma diis lool Fall cey.
Barkeel ñu rek. Non, ndigal la, ndigal jëfe.
Am démb dañoo fanaane sikar su nga xam ne Sam Fall bu méttee métti dañ si moo xala téye baat bi sax.
Waaw, benn kii rek, benn beeg one minute rek nga baaxee ñu ko rek.
Bu Yàlla la ilaha illallah, maam Seera Faal la ilaha illallah, Seex Bamba la ilaha illallah, maam Seera Faal la ilaha illallah. Bur Yàlla la ilaha illallah, maam Seera Faal la ilaha illallah, Seex Bamba la ilaha illallah, maam Seera Faal la ilaha illallah. Seex Ibra boo ñu doon xareloo, maam Seera Faal benn Baay Faal du ñibbee. Seex Bamba la ilaha illallah, Seex Bamba la ilaha illallah.
Kontaan bu baax, xool tooy na, ndax mënuñoo am dara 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 lu gën baatu Yàlla bi muy laa ilaha illallah. Jërëjëf, jërëjëf, waaw.
والنصر والخزر وزير قيام لأقيام كل ليل بالصور ونجني من القبول والخلل. من بقريب ومجيب سميا مغفرة ورحمة بأحمد حتى العقوق والذنوب عنهما بجاه العظيم ولتكرمهما سق الصلاة للنبي بالسلام بآله ولهما قل يا سلام نقي سنيفتيهما من كل ما يجر ليقا وامه وسلما.
Ziaraat de, mu mel ne yaa ngi ci këll gi nii de.
Waaw, ñu ngi si kër gi nii maam.
Di ko maajal.
Waaw, di ko waaw, walaay gis nga di ko jaayante maam ngir Ahmadou rek. Walaay azim, di ñaan mu nangul ñu rek maam, ndax ñu ñaan ñu ngi xool moom lépp lu fi mënti def rek moom ngir moom la rek, ci jaam Yàlla lañ koy defaat. Kon nag muy loolu, di leen sant ba wér wér, yéen it ñëw fii nii, bàyyi seen soxla yëpp ñëw fii nii di danga maam teewu Baye Fall li nii, ñu ngi leen di sant ba wér wér, di leen ñaanal Yàlla yokkute yokkute bu wér a wér incha allahu rabbi.
Waaw, mu ñi gis ne tiset yi ngeen sol tamit loolu ngeen fi bind. Def te Yàlla tax ngir Yàlla nangul ñu. Waaw, moo nekk noonu, def te Yàlla tax ngir Yàlla nangul ñu. Waaw, mu mel ne yéen tamit da ngeen nuqi seen i poos, lépp loo xam ne am ngeen ko ngeen defal ko ay bernde, pare joxaat ko jaamu Yàlla yi, te xooloo leen murit, xooloo leen tiijaan, jaamu Yàlla rek ngeen jox. Wax dëgg Yàlla muy liggéey bu am solo.
Dëgg la wallaay, gis nga mbiru sëñ Bamba bi lépp loo ci def rek ngir yow la sax, amaana ñu ngi koy defaat si jaamu Yàlla yi, waaye lépp day delluwaat ci ñun. Day mel ni bal bi nga jël rek dóor ko si miir bi, ci yow lay delluwaat. Kon mooy gis ne liggéeyal Ahmadu rek a wóor, ndax moom dafa am pay te dafa ragal bor, moo tax ñu koy jaayante saa su nekk ba bu set lépp lu munti am rek dañ koy jël def ko si jaamu Yàlla yi, ngir balaa déwén Yàlla dinañu fayee lu ëpp loolu ci defoon. Moo tax ñu ngi sant ba wér a wér rek, ndax xam naa ne murit moom dafa war di sant rek, ndax Ahmadu moo ñuy tànn boole ñu si boppam. Amaana nekkul ne da lay neex rek nga nekk murit. Waaw, moom tànneef nga si biir tànneef, ndax Rasulullaahi moo tànn ba pare, Ahmadu ñëw fekk lu Rasulullaahi tànn ba pare mu dellu ko tànnaat. Waaw, nga gis ne Yàlla nee na moo tax mu ootee Touba màggalam gii nii, boo demee si Alxuraan di nga dégg Yàlla mu fanaan inna lazina amanu wa amilu salihaati Touba lahum. Waaw, sëñ Bamba ñëw oote na Touba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin.
Waaw, dëgguma la sa bi xidmatin boobu loolu lan gis seen daayira bi ngeen tuddee ko xidmatul xadim kaana lahu bi karimi baaxil xadim. Waaw, def te Yàlla rek tax.
Yàlla tax rek, def te Yàlla tax, ndax gis nga lépp looy def te Yàlla taxul rek amaana fi muy mujjee leneen leneen lay doon, waaye lépp lu waay di def rek na Yàlla tax, ndax Yàlla fay la. Lépp loo def te Yàlla tax rek Yàlla dina la fay. Waaw, lépp loo def te Yàlla taxul rek bu la Yàlla fayul rek bul mer, ndax li nga ko doon def defaloo ko te Yàlla tax. Moo tax jaayante bi ñuy jaayante ñuy soxlawuñ si dërëm, dañuy jaayante waat ñu defal ko si jaam Yàlla yi lépp, dina ko café ak suukar wala benn rek yooyu ban jox ko jaam yi incha allahu rabbi. Moo tax ñu nangoo sonn ngir Ahmadou, ndax boo nangoo sonn ngir Ahmadou rek di nga raw say maas, raw say morom, ndax amaana ñu bëri ñu ngi lay gis si kaw tali bi, tali bi moom du nekk nga fiy dégg wàccal tali bi ak yooyu nangam nangam Baye Fall yi nangam Baye Fall yi, waaye ñun dañuy gëm suñu bët rek. Waaw, xam na ñun lii ñuy def nii.
Ababacar, jëlal ma si ginnaaw, mu mel ne Baye Fall yi ay matu la. Waaw, gis nga de, li mooy xidma, mu mel ne tur wuyu na borom, muy xidma wax dëgg.
Jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall lamp nga leen bi Bamba taal leeral nga diine kamal maam Serigne Cheikh Fall Baye Góor, ñun ay murid lañ, barki Serigne Bamba.
Waaw, mu mel ne waaw commencé naa ne ba pare.
Akasa mu ngi si biir nag.
Kii moo yor café gi.
Waaw, ñun ñooy Baye Fall yi, wàllu café gi ñun ñoo ko yore. Waaw.
Sant yéenay jox jaam Yàlla yi café.
Kese nag, te di si kontaan, di si am mbégte, di leen koy jox ba pare, di leen di ñaanal ba pare nag, joxe nit alal ba pare naan ko sant sant naa la.
Ndeysaan, aja mi ngi noonu, mu mel ne neex na ba noppi. Sëñ Babacar, dañuy dugg si waañu rek xool suñu mbokk soxna yi ñoom tamit nan lan toogee, ñu daal di doxant rek. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Soxna si, tur bi nag?
Man maa ngi tudd Faat Jammeh.
Faat Jammeh. Faat Jammeh, fan nga jógee?
Man maa ngi dëkk Farato, juddoo foofu, waaye léegi si kër bi laay sëy.
Mu mel ne tey gis nañ ne yéen a ngi ci safar gi. Bis bi nga xam ne borom Tuubaa waxoon na ne bu ñëwatee na ngeen ma ci santale borom bi subhaanahu wa taala, mu mel ne yéen a ngi bég nekk si waañ yi, nan nga gisee contentement boobu?
Ñun de lu tubaab bi de wax extra bég lañ def bés bi tey.
Maaleykum salaam.
Tur bi nag?
Man Fatou laa tudd.
Fatou, ñu gis la yaa ngi yor café Touba wëlbati ko di dëbbu, nan ngay dundee mbégte mi tey?
Tey xanaa mbégte ak kontaan rek. Di ñaan Yàlla rek si lii. Yéen nañ ko fekk at yu bëree bëri.
Ay ca cant ak ngërëm ñel na ko, ñu daal di jàllaat ba tey rek. Siré Siré naka mu pale mbokk yi Baye Fall yi rawatina dëkkandoo yi, nan nga bëggee tey?
Ah, am nañ contentement bu baax moom, ndax Ibrahima moo ñu tax a ñëw, ndax moom wax dëgg Yàlla dafa nekk nit koo xam ne nit ku baax la, ku yëg nit la. Man moom su ma woowee dëgg Tijaan laa, waaye su ñëwee def gàmmu damay ñëw ba si Ibrahima, su ma ñëwee café yëpp da ngay dégg mënu ma déedéet, yëpp si mbiram diine la. Da café da ngay gis mbiram café sax dañu see jàppale yëpp, moo tax loolu la. Ñun tamit ñu ñëw jàppale ko, loolu la. Loolu la di am contentement si bis bi la, rafet na, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko déwén a jàmm, déwén gën a ñu ren.
Aïcha mi ngi noonu, mu mel ne dafa wax lu am solo, moom Tijaan la waaye teewut dafa ñëw ci bisu murid yi. Comme li Yàlla doon wax rek, malik yow mi murid amut, malik yow mi Tijaan amut, malik yow mi diin la Yàlla bind.
Asadu anna Muhammad Alaaji Malik doo ko dégg, asadu anna Muhammad borom Tuubaa doo ko dégg, asadu an laa ilaha illallah la Yàlla dégg. Bu ko defee rek ñu daal jàllaat ba tey ci mbokk soxna yi wala ci Baay Faal yi. Ku baax, ziar naa la.
Solo siyaare kay.
Naka yite?
Sant kay.
Tur bi naka la?
Ablaye.
Ablaye, doo wax ci kaw tamit, Baay Faal dina jabare.
Ah, noonu la demee kay. Sëñ
Ablaye, fan nga jógee?
Man maa ngi jógee ko Neema.
Neema, ñëwoon ci daayira Xidmatul Xadim seen safar gi nga xam ne ñu ngi koy amal tey. Ban mbégte nga am pour ñëw?
Waaw, tawfeex rek moom kay, mbégte moom ah ni moom Baye Fall moom tawfeex rek ñun moom, waaw, tawfeex rek, sant kay moom kay ñu ngi yëg ne moom waaw.
Yaa ngi ci xidma bi.
Waaw, ñu ngi ci xidma bi lool kay.
Ndeysaan, ayca mi ngi ma daal di jàkkaarloog sama kilifa gi. Asalaamaaleykum kilifa gi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tur bi naka la?
Babacar Ndiaye Xasaayid.
Sëriñ Babacar Ndiaye Xasaayid, macha Allah. Sëriñ Babacar, ñu gis ne tey ñëw nga fi di Sinthiou Baléa, rawatina ci daayira Xidmatul Xadim, bis bi nga xam ne ñu ngi koy amal di bisu safar tombeek aljuma, te defagum nañ ko 3 at di ci santaat ba tey. Ban mbégte nga am ba ñëw fi, Sëriñ Babacar?
Waaw, bis bi de bis bu rëy la, ndax bis la boo xam ne waxuma murid waaye war na bépp jullit di ko màggal. Mooy waajtaayu safar, mooy safar, mooy waajtaayu màggalu Tuuba. Dañ doon def ne dañuy toog ba màggal jot rek ñu dem màggali, ñu gis ne liggéey bi des na, ndax bis la boo xam ne bisu naqar la woon. 18 safar mooy bis bi nga xam ne moom la tubaab bi ñëwoon jël si sëriñ bi yóbbu ko, am lu mu ko wax. Sëriñ bi tontu ko ne ko dama la fi jëlee ci sa njaboot yóbbu sànk la. Sëriñ bi ne ko baax na, boo ma yóbboo fenn foo xam ne ni Yàlla neexu fa, loo ma wax danaa ko def, loo ma tere ma baax, waaye fépp fu Yàlla nekk nag, loo ma sant du ma ko def, loo ma tere du ma ko bàyyi. Moo waral ñu nekk ci waajtaay wii. Waajtaay bi nag léegi toll na foo xam ne lu waay man def ko ci doo ko réccu. Maa ngi koy wax soxna si léegi rek na ko képp koo xam ne andi nga ay kilo ceeb, bu demee ne saako la la Yàlla di jox nga andi ko. Ganaar yi ñu def ren bu déwénee bu soobee Yàlla, ndegam dëggu rek moo tax ñu koy def, bu déwénee Yàlla danañu may ñu rey fi gàtt. Moo tax ñuy def bis bi. Bis bi nag kontaan nañ ci ñun, ñu ngi jógee fa Sénégal, dëkk bu ñuy wax Poste Karayib, fa lañ jógee ñëw fii. Safar bi moo ñu andi, ñu doon jànkatu xasaayit boo xam ne suñ ko gox ba na le loolu rek lañ fay liggéey, moo ñu tax a ñëw fii fekkele si suñu wëllëru yu sëñ Ibrahima.
Macha Allah.
Ñuy ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla nangu liggéey bi. Képp koo xam ne ni bëgg ngay dem Touba daal, yal na Yàlla jox la loo demee Touba, ñu dem ci jàmm, fekk fa jàmm, ñëpp si waat fekk fii jàmm, barke Serigne Touba.
Macha Allah, sëñ Babacar, mu mel ni bëggoon nañ tamit lii nga xam ne mooy weeru safar, ndax bëri na ñoo xam ne ñu ngi dégg safar waaye xamul lan mooy safar, nga indi ci ay leeral rek.
Waaw, safar moom maanaam dafa mel ni dañ foog ne murid yi ñoom ñoo ko war a màggal, waaye safar dafa am doole, ndax safar weer la woo xam ne.
Ah, safar weer la.
Waaw, safar weer la, maanaam mooy weer wi ñu nekk nii, wi teru nii.
Ci maanaam ci làkk naar la, làkk arab la wala olof?
Waaw, mooy ci weeru olof. Safar mooy ci weeru arab. Léegi nag bu ko defee weer wii doon na weer woo xam ne nii maanaam lépp lu doomu aadama di wut boo ko ci wutee da nga ko am.
Ci weer wi.
Waaye muy weeru safar, ndax ki nga xam ne moo tax safar siw, xam nga weer la woon boo xam ne weer la rek comme weer yi. Waaw, waaye dafa am jëmm ju ñëw def ci loo xam ne kenn defut ko, moo tax safar ñu gën koy fonk léegi.
Kooku kan la?
Muy Serigne Touba, mooy Xaadimu Rasuul, maami Gaynde Fatma, borom tukki bu sëri bi ci sëri ci bu baawan bi. Tukkim bu sëri bi moo waral màggal gi, moo waral xalaf xalaf gi ci bàyyi Serigne Saliou mii. Ndax tukki boobu ñun li ñu ci war mooy dañ bëgg tukki bi léegi ñu commencé di ko def sax lu ëpp lii, ndax lépp luñ ci def rek xeeb nañ ko, ndax sëriñ bi moo fi ne. Leneen lu dul moom nag maanaam newu fi, sëriñ bi rek moo fi ne.
Ndax dafa mel ni moom moo taxoon ñu jéggal ñëpp. Ndax ci waxtaankat yi wax nañ ne numéro 4 li ko ko tax a doon moom du wut tubaab bi moo ko ko tànn, sëriñ bi moo ko def boppam. Ndax wax nañ ne dañu waroon a jël ñu bëri balaa ñoo jël sëriñ bi. Sëriñ bi gis ñu jël ñaari nit, ñu gis ne ñooñ dañu weddi Yàlla. Sëriñ bi ne su ma jogut du dox, ndax ñëpp bu ñu weddee Yàlla rek affaire yi dana yàqu. Léegi biñ jëlee ñett, bi mu ne bëreet ñu ñoddi ko. Biñ ko ñoddee doomi soxna yi mu nekkatoon, xam nga luñ ko wax, Moodu Mbàkke mii moom dana ñu lor, dana lor boppam, loraale ñu.
Ndeysaan moom Modou Mbacke.
Waaw, ndax tubaab bi soxlaagul la sax nga jóg, dafa mel ni yow da ñu bëgg a sànq. Waaye biñ ko xooxee troisième bi nag, ci la sëñ bi doog a def bëreet. Biñ koy ñoddiwaat, wax nañ ci waxtaan ne ki nga xam ne moo ko doon dabo di ko ngëp, bi mu ko vittasoo kooku daf doon bëgg a daanu. Mu waaxu jëm ci gouverneur. Waaw, bi
Bu ko defee rek ñu dagg foofu, après nga daal ñuy dugalal barkeelu benn bayit rek bu gàtt, bu ko defee ñi daal di jàll si yéen Baay Faal. Bisimilah.
Fala taqiso imna Abdallah bil fudalaaw innal kawakiba yaxfi asina maaru lil Mustafa xayru xalqillaahi munsilatun li wajjixat law kulal warallaaru aramal wara nayla fadlil musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qadraaru kilta yaday laha sahyun tulasimu baslun wa basun liman la no wa man jaaru. Sëñ Bamba li mu signé biro Ndar géej moo ko yóbbu maa yomba, gaa yo weddi lanu baay yóbbu doomi Mam Jaara. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba amul morom. Borom tukki bu sëri bi ci sëri ceeb bu baawaan bi, tukki bu sëri bi moo waral màggal gi, moo waral xalaf-xalaf gi ci baay Sëriñ Saaliw. Keroog ca Ndar koo ca naan sëriñ, mu naan la bul ma waxati ab sëriñ, man dootu ma woote te ab sëriñ ku dul baay Sëriñ Saaliw.
Macha Allah, waaw. Yëfi murit la, yëfi murit la, mënta ñàkk, mënta ñàkk, yëfi murit la, yëfi murit la. Ma daal di jàll ci beneen Baay Faal ku baax, nuyu naa.
Waaw, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyoo, di leen ziare, ziare bu tedd, di bàyyi ko si ñun di jëm ci yéen. Ñuy ziare mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, mbokki Baay Faal yëpp, di ziare yow mii nga xam ne sama xarit nga, sama wëllëre nga, sama soppe nga, te yàgg nañ lool maak yow. Kon bismillah.
Waaw, bu ko defee nga fàttali gars yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Jimbala TV, tur bi nga baaxee leen ko rek.
Waaw, Jimbala TV moom, waa ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal fépp fu maanaam télé yu mag yi yegg, yi si mel ni Sen TV, TFM yooyu, télé bi yegg fa ko raw, ba Jimbala TV dem ba ñu naan Mouhamed Akassa moo doon jànkatu Jimbala TV waaw.
Ndeysaan, xam naa moom laaj bi du bari, dama koy bàyyi rek mu dugg si xasida yi, ñi daal di doxal mu daal di neex. Bisimilah.
Yaa seydan fil maali xala surwaaxu wa yaa muhibban fuadi bi xarma surwaaxu inni ataytu li wajhi llaahi saaxirakum abki bi nayla ma arja nayla ma arja nayla ma arja nayla ma arjaaw ahwaaw hamdi wa sukur liman kulli bi saara لحور دون سخط عند سرسارة لا سنائي وروان بلا سخط مسخاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من أسحان وفي عجم من سارا إن الذين إلى سرسارة خد خسدوا زيارتي فاركو فاركو daarini aw saara gaawala baayam xee Mbàkke baari gaawala baayam xee Mbàkke baari gaawala gontu daaru jëm gànnaar roy na lak baayam digle woon ci réew mi bu du koona moom duñu way lu mel nii pentel bu gentu bay la jar naa raamal Metteel ga moo gën kaale yeñ araamal. Déglul ma wax la keroog ba Seex Bamba gonte fa Ndar wëri pakke gaayen nga ahli soodaani ilal biidaani ngir bëgg ram ruy fil jinaani. Ngonu talaata Seex Bamba dugg na gaal giñ naa an fas yéene dagana talaata jooy far weeri fan sa weer wa duusan ko naan fase nga tàngoor wa taxaw naa yël na Sëñ Tuubaa naa defal suñuy biir baati naan aw baana hubbala bil Musa ànd ak Sëriñ Tuubaa te taagu buusa bak borom Tuubaa.
Ayca mi ngi noonu, macha Allah, yàlla na borom bi rek la mën a demee te lii lépp commencement bi la rek. Xam naa ne ngoon gi lay dàq, rawatina guddi gi. Bu ko defee sëñ Babacar nga topp ma ñi dem ci Baay Faal yi mu mel ne ba tey rek.
Maaleykum salaam.
Lay laxasaay bi rafet na trop trop yaa ñi.
Waaw, jërëjëf waay.
Tur bi naka la?
Soxna May.
Soxna May nan?
Diallo.
Sànq ba léegi maa ngi lay topp waaye dama doon xaar rek nga toog ma soog a mën a ñëw si yow. Ban mbégte nga am ba ñëw ci li nga xam ne moo di safar bi?
Am kontaante bu baax rek di waxati jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Nga xam ne lii yëpp tey Serigne Touba moo ko waral, lii yëpp pour safar gi rek, waajaayu màggal gi, parce que yéene dem màggali si jàmm, ñëwaat si jàmm, fekkee ko ay at yu bari nag. Waaw, di ñaan yal nañu Yàlla taas si barke si Ahmadou Bamba, yal nañu Yàlla def mag, def yi mag yi barke, yal nañu Yàlla def muridu lay saadix si barke Serigne Saliou Mbacké.
Fan nga jógee ñëw ci safar bi?
Man fii laa jógee rek si koñ bi waaw.
Waaw, ñu gis ne laxasaay bi yaa njënale ba yaa ngi waaj màggal ba jekk nga rek.
Incha Allahu taala pare naa pour màggali, waaw, ilaa Touba rek.
Incha Allah gis nañ ne yaa ngi si waañ wi ci xidma bi di liggéey. Lan ngeen fas yéene berneel gan yi nga xam ne ñoo ngi ñëw?
Ah, comme nun ko waxee rek, nu ko sëñ bi waxee rek, di xaar gan ñi ñëw, ñu bendal leen, jox leen ñu lekk naan, santale Serigne Touba bésam bi comme nu mu ko buggee rek, ñu def ko nu ñu ko santee rek si barke Serigne Touba. Waaw, di yokk liggéey bi daal, di yokk laxasaay bi, di wax gars yi daal ñuy teewlu rek gan ñi ñëw, ñu jéene xewali jox leen. Waaw, ñu xewalu gën a fas pasteef rek, yoon bi yokku ba yëg ko rek, yokku ba yëg ko si barke Serigne Touba.
Jërëjëf, jërëjëf Yaay Faal bi, jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha, la ilaha, la ilaha illallah. La la yaram, la la yaram. Ndajoor tànk yi, tànk yi, aja. La ilaha la boor Yàlla, la ilaha, la ilaha illallah. La ilaha, boor Yàlla, la ilaha, la ilaha illallah. La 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 ilaha, Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Jaam day tàggu borom. La la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillah Faal ñoo ngi door. Jaam day tàggu borom.
Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillah Faal ñoo ngi door. Jaam day tàggu borom.
Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yàlla me ñu mbaa Faal sol ñu leer. Me ñu loo dootul
nango. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yàlla me ñu mbaa Faal sol ñu leer. Me ñu loo dootul nango.
La ilaha
illallah.
La ilaha illallah.
Gisu waay. Faal am lu baax. Def leneen Faal am leneen.
Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La def lu baax Faal am lu baax. Def leneen Faal Am leneen.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La def lu baax Faal am lu baax, def leneen Faal am leneen.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La def lu baax Faal am lu baax.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bàmmeel ñuul ñaaw lëndëm lool, jëf fay seede borom.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La bàmmeel ñuul ñaaw lëndëm lool,
jëf dafay seede borom.
Jëf fay seede borom.
Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla bàmmeel ñuul ñaaw lëndëm lool, jëf dafay seede borom.
Bor Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla bàmmeel ñuul ñaaw lëndëm lool,
jëf dafay seede borom. Bor Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla bàmmeel ñuul ñaaw lëndëm lool, jëf fay seede borom.
Bor Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla lonko ñaa faal diriñoo, fu la neex faal jëme ñoo.
Bor Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla lonko ñaa faal diriñoo, fu la neex faal jëme ñoo.
Bor Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla lonko ñoo faal diriñoo, fu la neex faal jëme ñoo.
Bor Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla lonko ñoo faal diriñoo, fu la neex faal jëme ñoo.
Bor Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla lonko ñoo faal diriñoo, fu la neex faal jëme ñoo.
Bor Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla sañ nga ñoo faal jàpp ja, mbaa nga yeew noo di nuye.
Bor Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla sañ nga ñoo faal jàpp ja, mbaa nga yeew noo di nuye.
Bor Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla sañ nga ñoo faal jàpp ja, mbaa nga yeew noo di nuye.
Bor Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla ñu ngi ñaan faal dellu ñaan, aajo jaam yépp fajo.
Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla ñu ngi ñaan faal dellu ñaan, aajo jaam yépp fajo.
Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ñu ngi ñaan faal dellu ñaan, aajo jaam yépp fajo.
Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ñu ngi ñaan faal dellu ñaan, aajo jaam yépp fajo.
Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ñu ngi ñaan faal dellu ñaan, Yàlla ñaan yépp nango.
Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ñu ngi ñaan faal dellu ñaan, Yàlla ñaan ñépp nango.
Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
La ilaha illallah. La ilaha la ilaha la
Ramba.
la ilaha
La.
la ilaha illallah. La ilaha la ilaha la ilaha.
Ramba. La.
Bambay waaja soppi soppi la nene wóor ni Bambay waaja soppi soppi la.
Buur Yàlla ne leen wóor Bambay waaja kum
Zikar zikar. Bambay waa soppi soppi la nene wóor ni Bambay waaja soppi soppi la.
Buur Yàlla
Nene wóor ni Bambay waaja soppi soppi la. Nene wóor ni Bambay waaja soppi soppi la.
Buur Yàlla ne leen wóor ni Bambay waaja kum soppi
Nene wóor ni Bambay waaja soppi soppi la.
Buur Yàlla ne leen wóor ne Bambay waaja kum soppu soppi la.
Nene wóor ni Bambay waaja soppi soppi la.
Yàlla ne leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Nene wóor ni Bambay waaja kum soppi soppi la.
Buur Yàlla ne leen wóor ni Bambay waaja
kum soppi soppi la. Nen leen wóor ni Bambay waaja kum soppi soppi la.
Buur Yàlla nañ leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Si lu wér.
Nañ leen wóor ni
Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla
Nen leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la. Nen leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nañ leen Bambay waaja kum soppu soppi la.
wóor ni
Nañ leen wóor ni Bambay Soppu soppi la.
Bay na am doole, aw bi na am doole.
Na leen wóor ni Bambay waaja kum soppi soppi la. Nan leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nañ leen wóor ni Bambay waaja
kum soppu soppi la. Nañ leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nañ leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Nañ leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nañ leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Nañ leen wóor ni
Bambay waaja kum soppu soppi la.
Nañ leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nañ leen wóor ni Bambay waaja kum soppu
soppi la. Nañ leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla
Buur Yàlla nañ la wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nañ leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nan la wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nañ leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nan la wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nañ leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nan la wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nañ leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nan la wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nañ leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nan la wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nañ leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nan la wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nañ leen wóor ni Bambay waaja kum soppu soppi la.
Buur Yàlla nan la salama sallallahu taala alayhi wa salama.
Xibaaru njabalo be wax ne Yàlla mi ko moom ma kon Bamba moo la moom rasi ko jako
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa salama.
Joomu Mustafa diggante Marwa ak Safa bi ak ki am di Mustafa la Yàlla jébal xarnu be.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
Mustafa imam nga jël def ko yow sa wéeruwaay mu lay joxoñ nga takk daal Cheikh Moulay amoo morom.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
Mustafa Mbacké imam man nga imam yaa di maam dundal wér ba Mbacké maam yaay Mustafa Mbacké imam.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah
sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, illallah Fall, la ilaha illallah. Dooñu reer Fall, biñ la reer naar bi yaa maam Kawsaraay. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndimbalooy Fall, ngërëmaay dale biir Fall ak bitey. Dooñu reer Jóob, duñ la reer Gambi gi yow yaay borom. Cheikh Moulay Jóob sol ñu leer may ñu baa Jóob, sol ñu mbaax may ñu baa Jóob, sol ñu leer Cheikh Moulay Jóob am nga ko.
Wa inni a'uuzu bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Barkeb Sëriñ Tuubaa. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Hal jazaa'ul ihsaani lil xuddaami. Alhamdulillahi allazi yujaasi man ahsana bi xayrihi wal mafaasi. Alhamdulillahi allazi yujaasi man ahsana bi xayrihi wal mafaasi. Wa salawaatu ala intiami wa alihi wa sahbihi al-xuddaami. Hasa wa inni al-yawma surridaa'i wa summa habbatin li haa'ulaa'i. Lisaaka xultu taaliban min al-karim jazaa'uhum bi jaayis al-jaa'i al-aziim. Ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya hibbana salli ala xayril wara Muhammadin wa alihi al-ma'asihab al-hubbadi. Waghfir sunubi wa sunuba muslimin wal muslimaati ya xafuuru ya mu'in. Waxdi la hawaaij allazina daamu fi xidmatin wahab lahu al-maaraamu. Warzuqhum al-iimaana wal islaama wal fata wal lisaama wal islaama. Wajaazihim haniyal bil xufraani wa bil karaamaati wa biridwaani. Wajzubhum ila al-hudaa wal xayri wasrifhum ani radaa wa dayri. Waxfir lahum kulla laxan wa zanbi wahab lahum ma salaha al-qalbi. Wa kul muhinahum ala al-umuuri ad-diini wa dunya mada duuri. Wala tuwaaxishum bima qad ajramu fi sirri wal jahri fa anta al-akramu. Waftah alayhi fi l-hulumi fata yusillu anhum danasan wa xubbaam. Wahab lahum saadatan tadoomu ya barru ya mujibu ya karimu. Wasrif qulubahum ila taati bil hilmi wal amali fil awqaati bijaahi afdalil wara Muhammadin waaqi sahri ramadana hamjadi waaqi alihi wa sahbihi al-jamil waaqi kulli si ibadatil mutin. Wasalliyan alayhi summa sallima wa alihi wa sahbihi wa karrima. Ma daamatin xidmatun sullaman ila saadatin wa bin najati wa hula. Ma daamatin xidmatun sullaman ila saadatin wa bin najati wa hula. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi wa salla abada على الذي به لنا الهدى الأبدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى الأبدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي. هذا وإن اليوم سوء توسل له بأسماء سوي التفضل فقلت يا خريب يا مجيب صل على الذي به تجيب. Addi Sëriñ Tuubaa ñoo ngi jégg.
Man Ababacar Mbaye Sadikh, bernde yi pare na, dañuy dugg rek ñu xool bernde yi lan la Baye Fall indi.
لكن إذا قوله لم تنبت السجال يكون للبريمة وانتاب مسربه لكنه من خالي البال أفدار أتى الماء ولا كالورد منسجما ولا بجاه نادى بالماء أمطار ذاك الملاذ الذي أرجو نجاة به دنيا وأخرى فلي في جار وهو الذي قادس مئات به لكن لساب له كالقلب سوار لو علي لا إليه لسان مستزان الكلام من يوم يقدر ولكن إذا قوله لم تنبت السجال يكون للبريمة وانتاب مسربه لكنه من خالي البال أفدار أتى الماء ولا كالورد منسجما ولا بجاه نادى بالماء أمطار ذاك الملاذ الذي أرجو نجاة به دنيا وأخرى فلي.
Rek ndax bi ñu Maam Cerno booleeg yow, amaanaam sax sunu taalibe may ñu ñuy woote Maam Cerno di ko wax dara, ndax yow la ñu booleel. Kon lépp lu ñuy dugg mbaa ñu wax, yow lañ koy wax. Kon nag ngi tuub bu baax balay si di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax sa yàgg gi sunu njëriñ la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Balay sa maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi, bu baax a baax.
Barkeelu rek dajeeg murid moom mënta ñàkk. Bismillah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billah aliyal azim. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba, doole maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yi, di nuyu mbokk jullit yi, waaye di nuyu imaamu dëkk bi ak ñi topp ci imaam, di nuyu suñu kilifa yi ñu fi fekk, di nuyu suñu yaay boy yi ñu fi fekk, waaye di ziyaare tamit mbooleem dëkkandoo yi ñu fi fekk, di ziyaare tamit mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak Seydina Ibrahima Diouf mi taxawal bés bii, muy bésuk sant, bés boo xam ne dañ koy sant, di ko sante Yàlla ci lii nga xam ne tàbbil na ko suñuy jëmm yi, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di ko sante Yàlla ci tawféex gi nga xam ne defal na ko ku tedd ki, muy borom Touba Xaadim Rasul, ba mu mën cee tagg sangam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñoo ngi sant tamit waa ahlu kay ndogu, muy daayira Xidmatul Xadim, ba ñun ñi ñëpp ci lañ bokk, muy góor Yàlla yi toog nii ci suuf ak soxna yi. Kon daanaka képp kuy murit rek ci Xidmatul Xadim nga bokk. Ñiy ziyaare tamit suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo yor wàllu leeral gi nga xam ne mooy tax bu ëllëgee fu ñu mën a toog daal di ne safar bi defoon nañ ko ci atub sàngam, ci bésub sàngam, ci waxtu nangam, muy ñi yor caméra bi, ñu ngi leen di ziyaare. Di ziyaare sëñ Ibrahima mii tamit Fay, ndax tey saa su ne dama koy wax, bu liggéey bi tollee fii bañ ci amee ndigaluk Sëriñ Moustapha Mbacke imam, moom mi bokk nañ ci kuñ ci njëkk koo xam ne moo ñu njëkk a génnee Gàmbi gii yóbbuñ ci ab bés. Di ziyaare sëñ Sohaybu ak mbokk jàngkat yi. Bés bii nag bés la boo xam ne lu ñu war di saxal la ñun taalibe yi ak képp kuy jullit, ndax borom Tuubaa de njëriñ lu ànd ak lor la. Amaana nag danañ koy taxawal, waaye ñu bari ñàkk a xam solos bés bi mooy tax duñ ciy teew, ndax dañuy def day bari ci bëtu nit ñi, ndax boo demee Serekunda, Banjul, foo dem gis ay nit ñu lay jox café, doo xam solos bés bi, da ngay jàpp ne daa am lu ñu dajale rek di ko def, waaye la ñuy def jaamu Yàlla la. Ndax liñ fi tudd tey muy zikrullah, di fi jàng xasida, di fi jàng alxuraanul karim, bu ñu noppee waxtaanee baaxu borom Tuubaa gi, ñun taalibe loolu rek moo ñu war, te ci loolu la ñuy ñaan Yàlla sax ci. Kon sëñ Ibrahima, ñoo ngi lay santaat bu baax, ñun yaa ñu dimbali, ndax dañuy wax ne liggéey borom Tuubaa ku la ci woo rek moo la dimbali. Bu leen jàpp ne suñu teewaay bii, waaye da ngeen ñu cee dimbali, ndax amaana boo leen ñu bàyyi woon ñu toog fee ca barab ba fa ñu nekk, amaana ñu mën nañ faa def baa ñu wax fa loo xam ne day naqari Yàlla. Waaye ku la woo ci liggéeyal borom Tuubaa gii, jàppal ne kooku dalay soññi, daa bëgg nga gën a laxasaaywaat. Kon bés bi nañ ko dund dundin boo xam ne day mel ni buñ fi jógee dañuy faatu. Loolee nag bokk na ci di waajal suñuy jëmm jëm ci ku tedd ki Xaadim Rasul, muy soxna yi muy góor ñi. Bés bi ci la ñuy tàmbali di defaru jëm Tuubaa. Ay jamono ci ginnaaw dañ da wax naan safar si moo ñu teree dem safara, moo ñu teree dem safara. Li ko waral mooy borom Tuubaa daa jaayanteeg Yàlla Dafa jaayanteeg Yàlla ngir liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Liggéey borom Tuubaa bi nag kenn jiituwu ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Tey jii képp ku ci bëgg a dox, bëgg ñu dégg la, faw nga jël melooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ndax borom Tuubaa bu dee dëkk, maam Cheikh Fall moo di yoon bi. Kon nañ leen di góorgóorlu ci turu Yàlla, muy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ab Baay Faal akuk taalibe waruñ ñoo dégg ci lenn loo xam ne lu ñàkk fayda la. Lii de ku fi romb tey boo gisee tekkaaral gii gis lii du mbumbaay. Kon ñoo ngi sant ñoom jëwrin Xaadim ak ñoom Baye Mbay, ñoom ñuy jiite woon sikar si ak mbokk taalibe yi ci tàb bi yëpp. Xëy na dañuy yemaleegum foofu kàddu yi ba waa axlu xasida kuréel ba noppi ña cay yëngu yëngu ci, bu desee lu noppee nag ñu daal di waxtaanee baaxuk borom Tuubaa gi. Waaye lii moom ak tijjeeku la woon ngir ñi fi taxaw ñëpp, donte xam nañ solos bés bi, waaye ñu gën a xam nag bu bés bi bu ñëwatee képp ku dëkk ci koñ bi ak kuy mbokkub taalibe, boo amee sab 100 waa sa 200 wala sa 50 nga jox Ibrahima mi mu boole def ci bés bi. Doo ko rëccu te doo ko ñàkk. Doo ko rëccu te doo ko ñàkk. Ñun ñi di liggéeyal borom Tuubaa de, fépp fu ñu ci def suñu dërëm dañ koy fàtte, ndax denc la rek te yemal xiyaam la ñuy xam njariñ li. Kon nag ñoo ngi sant mbokk taalibe yëpp, di santaat mbokk jullit yi, waaye di sant suñu waajur yi, di leen jaajëfal bu baax, di leen jaajëfalaat bu baax, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla képp ku fi indi tawat Yàlla na ko suñu borom saafara, ku fi indi aajo, ndax aajo yi murid yi fii ñu toll ku leen di ñaanal, ñaanal leen ñu jekku ndigal ba mën caa jëf. Paasuk màggal képp dem ak ñëw teewul murid, waaye nag lañ fay jëf mooy murid, lañ fay jëf Tuuba mooy jëf ji mooy murid gi. Waaye paas moom ak paase sëñ Fallou moom fàggul nañ ko bu yàgg. Jëf nag moom mooy seede borom de. Kon nag nañ leen ci góorgóorlu. Loolu moom maa ngi ciy soññ sama bopp ak mbokk taalibe yëpp. Waaye ku fi taxaw kaarangee sax boo di nga gis murit bu yor oto nga ne ko Touba laa bëgg a jëm, barke borom Touba mu yóbbu la firi indiwaat la. Kon loolu jaaxalul ak murit. Waaye lañ fay jëf nag ca kër sëriñ ba mooy tax nag suñu pas-pas yokk. Loolu nag maa ngi ciy soññ sama bopp, di soññ ñëpp ñu bañ a jóge fii dem ba Touba loxo yi neen kese, dem di xool sëñ bi ay bëti kese, dellu see kese. Ñun Gàmbi nag ñooy wax ne ndoxu kese du nëx, ku dugg dara ci neen neen da nga ciy génne. Kon nag Yàlla nañ dugg ci jëfu borom Touba gi te mu ànd ak tawféex ci ñun, mu ànd ak gudd fan lool nag, mokkal xaside yi, sax ci liggéey bi. Loolu képp mooy njëriñ li. Man nag xàmmeewu ma doomu Gàmbi ak doomu Sénégal, li ma xam mooy taalibe borom Touba, ndax man Gambien laa fu nekk nii. Waaw, ndax fii laa dëkk. Waaw, yéen soxna itam ngeen gën a góorgóorlu. Bu déwénee safar gi yéen a ko war a togg incha allah, di teel a ñëw di laxasaay di togg ngir sëñ Bàmba, te ànd koog set ak sell ak sellal ak yëkkati xaside yi, dégg ngeen, incha allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Doole maam Cheikh Fall, barkeb soxna Jaara.
عني نفى بجوده في الخلد لم ينوني مبارز وفيد ربي بارز إبليس لا يبارز جند العزيز الأحد لم ينوني من ترى أو ما لقلبه مرض وليخوض في الخيرات ربي ما لم يجهدي الله كان لي بما يقص لا ينسى بما خد الولي قوتا بما خاد وخير خدي هديات لا المؤمن سقى خير واليوم لا من ساه وفي الخدي مدالي له البصر بجاه زيد البصر ولي يوم له نزار لم أنه ما لم يفيدي على ما له الآل مما يزال من غلو وزبخ بالقلوب منصرفا بزبدي نجيت ربي الكريم بكتب ليس تاريخ أنوارها وليارون أحمد خير سفدي الله رب العالمين زلها على الأمين في الملائكة المكملين عن روحنا وجسدي الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملائكة المكملين عن روحنا وجسدي الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملائكة المكملين عن روحنا وجسدي.
مدى الخبير لي والخبير
ما لا يبر من اللهي مدى الخبير والكبير ما لا يبر من اللهي مدى الخبير والكبير ما لا يبر من اللهي. ما المحب زاقزدهاي ما دلال ما دلال